Nag sëriñ baa ngi ciy wax ci lu jëm na ci mbirum waliyu. Waliyu. Sëñ Tuubaa neen karaamatul waliyi alla yaasiya fi zahirin wa batinin in usiya. Nee na li ñuy wax karaama, karaama mooy jagle gi yàllay defal waayam, nitu Yàlla, nitam, jagle gi yàllay defal ki dem ba am cër ci moom. Ah, jagle gi ko Yàlla defal mooy karaama, ay man-man, ay pouvoir, ay sañ-sañ yoo xam ne ñëpp amuñu ko. Bu fekkente ne ab yonente la, ñu di ko tudde mu'jiza, loo xam ne day lottal xel yi. Bu fekkente ne waliyu la, ñu tudde ko karaama. Sëñ Tuubaa nee na karaamay waliyu dëgg nag mooy mu mën a tënku ci diine lislaam, mën a tënku ci njàngalem lislaam, bañ a def lenn lu yàllay tere. Nee na loolu mooy karaama gi gën a rëy. Karaamatul wali alla yaasiya fi zahirin wa batin. Looloy karaama dëgg. Karaama dëgg dëgg dëgg, Sëñ Tuubaa nee na mooy nit ki, jaamu Yàlla bi, ki dem bañ defe ne am na cër ci Yàlla, mu mën a tënk boppam ci ndigale Yàlla yi ba du jege tere ya. Loolu kon mooy karaama. Loolu jër moom laajul guddal, ndax wax ji dafa gàtt te dafa tënku. Karaamay wàll yuy daal, karaamay nitu Yàlla ki yem war a feeñal ngir ñu gëmee ko ko, nee na wërta weesu, amu ci benn bu gën a efficace, bu gën a am solo, bu gën a yitteel Yàlla, tënku ci ndigalam, bàyyi tere. Loolay wax ni yaani an al karamata allati yanbaghi an yatlubuha kullu waliyin tarkul maasiya zahiran wa batinan. Tarkul maasiya kon dekkal nit ku deek yooyu yépp nit Yàlla yaa ngi koy wane. Waaw, ak di tawak bu lee léeg-léeg ñu taw, damay dégg ñu koy nettali nit Yàlla yi. Bërki démb rek dégg naa kuy wax ci mbooloo, te ka muy wax ci moom ma nga toog. Nee na dañoo doon def fenn ak cant, xawma ab daayira. Ñu dem ba tàkkusaan mu mel ni luy xiin. Ma nee na ma ne ko daal bis bi daal diwoo ko moom ak diw. Waaw, léegi nag xiin wi bu mu yàq sun bis, bu mu yàq sun bis bi. Nee na sëriñ ba nga xam ne moo fa toogoon, moo nekkoon daal kilifa, ne ko gannaaw tudd nga ci diw ak diw, waxuma la tey, waaye ayu bis gi du ci taw, ayu bis gi du ci taw. Loolu la ko wax, noonu laa ko dégg ci mi ngi ci kii bi, ñëpp di ko dégg. Mbokk yi, loolu yaakaar naa ne ku ko manit jërul dañ ko wax, ku ko man waroo ko wax. Wax ko maanaam dafa mel ni teggin la yu des ak sa diggante ak sa borom. Bu la Yàlla mayee sañ-sañu nga mën a téye taw diirub ayu bisit, waroo ko wax ci mbooloo. Wax gi moom tekkiwul dara lu dul wonewu, puukarewu rek, puukarewu dong lay tekki. Waaw, te it nag damaa jàpp ne Yàlla daa dugul boobu mu war a taw foofa rek, ndax gëw ma ne taw bu Yàlla bii nit dana toog ba mu neex ko mu décider fenn bañ a taw semaine. Loolu jàpp ma ne mën naa am. Waaw, jullit dëgg, jullit wërta gëm yooyu, waru koo gëm. Boo bëggee toog ci mbooloo di ko wax, loolu jaayu dong la, yooyu wonewu képp la. Waaye Yàlla ëpp na loolu, ëpp na loolu. Waaw, moomeelam gii moo ko téye ci yoxoom yi. Lépp lu ci nit man moo la ko man loo, lépp lu ci nit sañ moo la ko sañ loo. Waaye mbokk yi, ña sañ, ña Yàlla jox ci sañ-sañam, ña Yàlla jox ci man-manam, ni bari wu ñuy wax de. Te léegi wax yaa ngi bëgg a bari, ku nekk yaa ngi wax sa roq di woone ay yëf. Loolu nag day wane ne yëf yaa ngi bëgg a làmb rek. Dafa wane ne daal làmb jaa ngi bëgg a tas, bu tasut, bu tasut ba pare. Yooyu nag, Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla noonu ci Yàlla musal. Karaama daal, Sëñ Tuubaa nee na karaama wali bi gën a efficace mooy fexe ba tënku ci ndigal Yàlla yi te wattande ko ay tere. Te loolu mooy li wér. Waaw, yeneen karaama yi karaama yi woyof la, yii bii mooy bi dëgër. Sëñ Tuubaa ko wax de: karaamatul wali alla yaasiya fi zahirin wa batinin in usiya. Yaani an al karama allati yanbaxi an yatlubuha kullu waliyin tarkul maasiya zahiran wa batinan.
Wa dalika ajallul karamati kulliha, moo ëpp karaama yépp. Wa man araada an yanaala thawaaba man amruhu kadalika wa lam yakun kadalika falyukthir al istiaada min alshaytan arrajim wa tawba ila llahi tabaraka wa taala, kama marra fi awaili alxurufi fi qawlihi uzu bi rabbikum ila axirihi. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadli al azim. Kon foofu it defe naa ne mel na ni wax ja tënku na. Waaw, wax ja tënku na. Li nga xam ne moom yoon wi mu bëgg a teg jaamu Yàlla yi te Yàlla santuñu ñun ñëpp ñu tege ci, moom la sëñ bi bëggoon a leeral. Bindam bii loolu la ci bëgg a jàngale, waaraateem bii looloo ko ci yitteel, dénkaaneem bii loolu la ci bëgg a dëxëñ. Nee na mooy ñun ñëpp ñu teg sunu një ci ñetti xaaji diine yi. Imaan, nañu rafetal sunu gëm, nañu sellal sunu gëm, nañu fóot sunu xol ci lépp lu dul gëm Yàlla, daray bokkaale bu mu ci am. Waaye buñ yem foofu de, nañ dem jàngi lislaam. Lislaam dañ koy jàng, dafa am ay matière yuy jàngale lu ne, daa am téere yuñ koy jàng ngir na la jaral nga jël téere yi dem te ñu koy jàngale, nga jàng yooya, nga jàng loola ba xam ko, mën a teg sa jaamu Yàlla ci xam-xam. Waaw, waaye loolu lépp bu dajee, boo sellalee sa gëm, fóot sa xol ci bokkaale ak gëm ku dul Yàlla, ba noppi jàng lislaam di jaamu Yàlla, mën a jaamu Yàlla yooyu sellal ko de, sellal, bu ko def ngir ñu wax ko, bu ko def ngir bëgg a tiim sag maas, bu ko def ngir dara, bu ko def sax ngir dugg àjjana, def ko ngir Yàlla, ndax moo gën a wóor. Def ko ngir Yàlla. Waaw, te it mu dugal ci nag lu am solo loo xam ne nit Yàlla yi danañ ci wanewu léeg-léeg, waaye ñun it ñi ne ci seen gannaaw, ñun jaama Yàlla yi nga xam ne dañuy topp ci ñu mag ñi rek, waaye amuñu yenn cër, ñun it nag danañuy jaayante sunu gaayoo yi ci ay karaama. Sëñ Tuubaa nag ne karaama nag, bu fekkee karaama dong la ñuy wax nag, ba ca gën, ba ca mat a puukare woo, bu fekkee benn mën na ci puukare woo, mooy bàyyi ndige, bàyyi tere Yàlla yépp yépp yépp, waaye na nga sëgg ci ndigalam yi te di ko def ni mu ko santaane. Sëñ Tuubaa ne loolu la jàppe muy karaama, loolu la jàppe muy karaama, loolu mooy karaama bi gën, bàyyi tere Yàlla yi te sax ci ay ndigalam te di ko sellal. Mbokk yi, lii leer na nañ, leer na nañ. Teg na la tey ci yoon woo xam ne jox na la tableau de bord boo xam ne tey waratoo am jot sa guddi ak sa bëccëg, waratoo ci am lenn looy def lu dul nga respecté ndigal yii mu la jox. Lépp mat na. Programme bii mu la jox, emploi du temps bii mu la jox, mënoo koo yëngal sax ba di ko jeexal. Waaye nag sëg dund ci lay amee njariñ de, sëg dund ci lay amee njariñ. Waaw, maa ngay dem nag ca woy wa nga xam ne mooy fukkeelu woy wa nga xam ne benn woy moo ci des. Sëñ Tuubaa nee ne: ridwaanu man laysa yazaalu l akrama fajaa fajaa man araaxahu wa karrama. Ridwaanu man laysa yazaalu l akrama fajaa man araaxahu wa karrama. Ngërëmul Yàlla, ngërëmul Yàlla daal, Yàlla moomu nga xam ne moom moo gën a tedd, wala moom dong nga tedd, toujours day ñeel ka nga xam ne nangul na Yàlla. Ki nangul Yàlla daal mooy am ngërëmam. Waaw, nangul Yàlla nag baat la bu gàtt, waaye baat la bu dëxëñ lu bari. Nangul nit mooy di ko déglu te di ko déggal. Nangul nit mooy di ko déglu te di ko déggal. Lu mu wax nga def, lu mu tere nga bàyyi. Bu waxul dara, nga seet loo xam ne wóor na la dana ko neex, nga ne ca ba kere mu lay wax dara. Waaye nag nga tàmbalee ci yim santaane. Gis nga Yàlla, lépp li ngay def defe ne dana ko neex, lim santaane ba pare moo gën a wóor, moo ko gën a neex. Yàlla am na yum sant ci téereem alxuraanam ji, na nañ ma koy defal.
Waaye am na yoo xam ne même bu ko santaane wut, wóor na lii lu baax la, dana neex Yàlla. Waaye nag yii nga xam ne dañoo baax, boo ca bëggee sëgg yaakaar ne mën ngaa nax Yàlla, bàyyi fi yee mu santaanal boppam, yaa ngay sànq sa temps, yaa ngay sànq sa temps. Daleel ca yee mu santal, yee mu santaane nga xam ne tuddal na ko boppam. Bu jeexee nag te sa waxtu des nag, nga dem ci yii nga xam ne danga ciy dab bànneexam, doonte baax na, santaane wu ko. Loolu mooy yu ñu sopp yi, yu ñu sopp yi, farata yi moo ko jiitu. Ah, ridwaanu man laysa yazaalul akrama fajaa man arahahu wa karrama. Yaani maa ngay dem ca la shaarix wax, yaani anna ridwaanallahi tabaraka wa taala ata abdahu alladi taiba muddatan tawilatan wa arahahu min dalika taabi wa akramahu bi alla yasiyahu fi sirri wal alaaniya bi ismatihi wa huwa dhul fadli al azim. Ki ak njub yitteel te mu jublu njub gi te dogu ci, fa sub yéenee boole ak njub ga dara, kooku day bu saxee ci loolu bañ caa jóge te sellal yéeneem, moom mooy am ngërëmul Yàlla, ndax moo tege ci yoon. Ki ne ci la Yàlla santaane te sëgg ca bañ a déglu kenn, nee na kooku de mooy am ngërëmul Yàlla de. Waaye ki sàggane Yàlla santaane ba noppi di jaayu mbaax feneen, kooko day jaay ak day jaayum xel. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel. Nit ki mënoo bëgg lu ko neex, mu santaane dara ba pare nga ne fa tegg yooye ni tege ba noppi ne da ngay dab bànnee xam ci yeneen. Ah, léeg-léeg nga dégg ñu naan yii moo gën a gaaw, yii moo gën a gaaw, jullit bi, jullit bi, yaa ah, yi gën a gaaw, yi gën a yeex, lu ci suñu yoon, suñu yoon nekku ci. Ah, 24 heures nga am, demal ci la Yàlla santaane njëkkee ko, bu desee nga doog a seet yi baax, yi baax nga di ci dabu Yàlla, nga di ci dabu, nga di ci complété li des ci sa temps. Waaye nag Yàlla santaane na jiitu de. Boo xëyee, bu julli jotee, jullil. Boo jullee ba noppi, jàngal sa Alxuraan, ndax farata la. Demal nga liggéey, demal nga liggéey. Ñi nga nekkal ci kër gi, say kilifa, say waajur, na nga fexe ba ku ci ne nga moytu xàq ci moom. Say waajur, say jabar, say jëkkër, say jarbaat, say surga ak say njaatige, na nga fexe ba àq yooyu nga moytu ko, ndax yooyu li ñuy wax lislaam ibadat wa muamalat. Ibadat yi mooy julli, julli, julli ibada, koor ibada, génne asaka jox ko ña ko war a jox ibada, dem Makka ibada. Waaye rafetal ak sa waa kër muamalatun, muamalatun. Sa waa kër ñépp, kenn bañ a génn, ngay rafetal ak ñoom muamalatun. Rafetal ak fa ngay liggéey ak ña nga fa nekkal muamala. Fexe ba moytu àq muamala. Ni ngay jëflante ci penc mi muamala. Kon lislaam yii rekk la, ibada wa muamala. Yi nit di def ibada wa muamala yépp nga war a fexe ba teg ko ca yoon, jaarale ko fa nga ko war a jaarale. Bu ko jaxase, bu ko jaawale, bul jiital bu mujj, bul mujje bu jiitu, déedéet. Yi jiitu mooy Yàlla tuddal boppam, sant ñu ko. Ya ca topp mooy ya nga xam ne baax na, lislaam rafetlu na ko, waaye Yàlla santaane wu ko. Lu rafet la, lu baax la, waaye du luñ santaane ñu war koo def, ñu war koo def maanaam ci heure wala ci jamono. Yooyu yaakaar naa ne ay junj rek lañ ci mën a joxe, waaye ku ne war ngaa mën a xam jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo ko santaane, ñëpp xam ko, ak yi nga xam ne dafa rafet, dafa baax, dafa jekk, maanaam day jubale nit ñi. Maa ngay ñëw ca woyu mujj wa na ma doon def sax bu 11 heures jotee ñu siiwal kii bi. Dama ko fàtte tey, waaye 11 heures teg na 11 minute. Émission bi kon mën naa ne li ci des bëriwut, 15 minute yu tegal tuuti moo ci topp. Waaye ba tey ku bëgg a dugg ci direct bi mën ngaa dugg. Numéro bi ngay jaare mooy serveur vocalu jant bi, 88 628 13 37. Boo ko dugalee rek, suñu Ablaye Samb mi ne ci cabine technique bi dana la may nga dugg, macha Allah. Bu ko defee yaa xam fa nga bëgg a génne.
Waaye bu mënee nekk nag ci liñ doon waxtaani moo nu gënal. Maa ngay ñëw kon ca woyu mujj wa: miilu miilu bi ma dakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi. Woowu bu loolu mooy fukkeelu woy wi ak benn ci xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko def mu dig laabiire gum jëmale ci jullit yépp, tudde ko nasiha ila kulli man sa yaqifu alayhi min ahli islam. Waaw, ubbee woon ko way wee ma doon wax: uzu bi rabbikum min allaini fallahu xayru xaafisin muini. Fukkeelu way wi ak benn mooy miilu bi ma dakartu lil ilahi. Yii ma fi doon wax, yii ma fi doon wax, yii mu doon lim, muy iman, islam, ihsan. Nee na na ngeen daw wuti ko, na ngeen daw wuti ko, na ngeen teg li ngeen yoroon yépp, na ngeen bàyyi la ngeen nekkoon lépp, daw wuti yett yee, iman, islam, ihsan, te ngeen góorgóorlu ci. Bu ngeen demee, lu ngeen ci góorgóorlu xeeb leen ko. Na ngeen sellal seen yéene te bu leen sàggan, bu leen sàggane dara. Benn ndigal bu leen ko sàggane, bu leen ko woyofal, waaye bu leen xeeb benn lenn lu Yàlla tere, bu leen ko jege ba di ko laal. Nee na lii ma leen wax, nii la ko Yàlla santaane, nii la ko Seydina Muhammad jàngale. Jeex na. Ah, lii mu wax fii dafa dajale, dafa tënk mbooleem ndigal Yàlla yi ci jullit. Te ndigal Yàlla yooyu ma nga ko jaarale ci kam tànn doy ko, mu yónni ko ci ñun, muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. Miilu bi ma dakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi. Shaarix ba nee na: hada alxitaabu mutawajjihun li ahli alislam ajmain, fa inna hadihi al abyat awalu ma nadamahu annaadim liltaalimi, wa hiya mandumatun bi isnillahi tabaraka wa taala wa idni rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi assalaatu wassalaam.